Oustaz Ceeb Fii ci Kaolack Ndangaan.
Jàppee comédie.
Waaw, Ndiaye Touba.
Waaw.
Dikkati nañu sax lan mën a wax.
Ñoo ngi nii.
Waaye nag saa bu ñu jógee rek farataanu yëkkati.
Dëgg la de.
Ah, bu baree vidéo yi dugg nag. Léeg-léeg nga dégg ko ne dem leen liggéey, man leen lii ñu def moom lu ko mën a romb, lu ko mën a weesu ci liggéey.
Ah, ñoo ngi nii.
Dañoo ñëw wàcc léegi rek sunu nawle fekk nu. Muy ministre Mabouba Diagne.
Sunu naataango la.
Ministre agriculture.
Sunu naataango la. Naataango la.
Ñu ngi séntu ministre Ndiagne Diop, ministre de commerce. Sonko it bu ñëwee doon mbetteel.
De dëgg la de.
Ñëw gi daa war nag.
Ah.
Waaw, lii nag ñu ne duñ ko wax. Du ñam ci wax ko waaye.
Làmmiñu daaru.
Tasaare ko.
Kii kan moo ko mën a génnee ci projet bi?
Kan la?
Kii Lamiñ.
Xanaa ku dëkk.
Oustaz Thiep mi ku ko mën a génnee ci projet bi?
Xaw ma ko de.
Bu leen sax commentaire ci yooyu projet bi ñooñu kenn moom.
Borom dëkk baa ngi, ku ko mën a génnee ci projet bi?
Xam nga Njaay, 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 Njaay même.
Ku sa baay amutu projet nooy génne ci projet?
Ñun li nu def. Ñun dañoo taxaw jàmmaarloog gaay yi équipe bu ndax ba jëlee leen fi.
Waaw.
Jël ñee teg ca kaw ni leen doxal leen, ñun ñu wutali suñu bopp.
Jeex na.
Sëñ bi ñun jongorowuñ leen mel ni dañu gis mango.
Si nii rek tey jii kii nii dane yéen combattant yi maa leen yoreel añ.
Lu wér sax.
Comprendre mu ne yéen laa gis fii biig moo tax ma ñëw.
Bu baax sax.
Kon loolu lañ la war a wane mooy signal la.
Signal fort.
Moom mooy gars yi liggéey. Dañ ñu woo ñu ànd liggéey bi.
Mooy yoon sax.
Comme niñ doon àndee. Di liggéey. Parce que loolu mooy doxal yëf.
Koo xamante ne
Sëriñ daa xool di moo tax ndongab daaraa yéeme. Dafa diagnostiqué jàng. Projet bi lan moo ko yóbbu mu ne ñii la muy def benn affaire yëgal ñu. Tey ñëpp danañ yëg ne dañuy inauguré fi.
Incha Allah.
Buñ fi yëgul woon kenn.
Man de Man de Yàlla xam ne ci yéen laa ko yéegee quoi.
Waa Paradise.
Démb bi ma wàccee noonu. Dama ñibbi sama kër quoi, seetaan comme chaque jour su ma wàccee rek damay seetaan quoi. Man la gars yi comme du ñu waxantu lépp lu ñu wax ci internet moom lu am la quoi. Man Yàlla xam na ne bon lii lu am solo la de. Man waa Kaolack la, bien vrai que sama origine bi may cosaanoo les îles du Saloum, dëkk bu ñuy wax Bettenty quoi. Même bu ngeen xoolee ci internet bi comme loolu ngeen di liggéey, man temps yii passé may post benn ci quoi diggante Toubacouta ak Missirah quoi. Man maa solo yére bu bleu bi taxaw ci rang-rang bi quoi di jéem a kaas tuuti quoi.
Waaw.
Dama ne pourquoi pas quoi, ma ñi xamante ne ñooy rek combat bi. Et puis wax sénégalais bi nekk muy ministre bi muy président ñëpp dañ leen di seetaan di leen bàyyi xel. Wax dëgg Yàlla kon waxuma la inauguration mais ñii ci boppam jar nañu nga déplacé. Magalu Proxaan bi fexe naa ba am contact am mais dama changé téléphone bi.
Wallaay ndeysaan.
Bon, Yàlla dogal téléphone bi ci quoi.
Bala ñoo dem ma joxaat la ko incha Allah.
Waaw, ñun ay commerçant lañu quoi. Mun naa ne ay acteurs lañu quoi. Dañu ñaan Yàlla sëriñ fu mu yëg rek ñu yëg fa quoi. Mais ñun tamit lépp loo xamante ne yaakaar nañu ne dana mën a jëmale Sénégal kanam, ñu ngi koy jéem a son quoi.
Jàmbaar la.
Boo ko xoolee ak journal yooyu quoi.
Jàmbaar la.
Si katanu Yàlla. Bon ñi man waxuma la sama bopp de, mais ci mujjante bi sax moom laa doon xalaat. Ah, mun naa ne politiciens yi mun na def nañ 50 mais yéen tamit dafa def ngeen 50.
99.
Voilà. Kon maa ngi leen Pastef ci Pastef jiite ko lu mot 60 ans wala 100 ans quoi.
Jërëjëf, kontaan nañ baax.
Gis nga liggéeyu Serigne Mboup dafa am solo fii ci Kaolack, ndax man Kaolack laa dëkk déjà, mais lii nii gëj naa ko gis Kaolack.
Waaw.
Tey ñu inauguré fi lu toll nii, mu mën a jël plus de 2000 personnes. Kon waa Kaolack moom ñàkk liggéey jeex na fi quoi, ku bëgg a liggéey.
Très bien.
Da nga ñëw fii nga adhéré wu nga liggéey.
Très bien, très bien. Moustapha yi nii.
Waaw.
Njool bu Colobane. Voilà.
Xam nga mbir bu sotee si ngay gis.
Xeex rek.
Oui, comme vous le savez, cette usine existe depuis 1985, mais elle n'a pas pu fonctionner normalement.
Waa Ndiaye. Ndiaye Touba.
Kaa bi critique na de.
Kaa bi kay yaakaar naa ne dana am bu amul li moor dana am blessé.
Ku dem Kaolack rek sëriñ nangu na la.
Waaw.
Ñàkk nañ ma buuba ak sëriñ Gueye Ndiaye.
Serigne Gueye Diop.
Serigne Gueye Diop.
Commerce et de l'industrie.
Ñëw na de.
Ak Mabouba Diagne, ministre agriculture. Serigne Mboup recruté na leen.
Sëriñ nangu na leen.
Secrétaire d'État Ibrahima Thiam.
Waaw.
Serigne Mboup recruté na ko.
Ancien président CPS national.
Serigne Mboup recruté na ko
moom it.
Ñëw na.
Limal.
Rado ñëw na Rado.
Alioune Tine njiitu Rado.
Ah.
Serigne Mboup recruté na ko.
Sëriñ Mboup ku ñëw recruté na.
Waaw.
Day kar premier ministre.
Ñëw na. Doudou Coulibaly ñëw na. Waaw, des na. Sëriñ Assane ñëw na.
Assane Mbacke ñëw na.
Assane Mbacke ñëw na.
Waaw.
Desaat na de.
Assane Mesere ñëw na.
De desaat na de.
Arabi Ñas.
Si arab moom laa bëggoon a Imaamu lew ma.
Imaamu lew na. Ñëw na wax na fi kàddu yu rafet.
Sëriñ
Sëñ bi ñu ngi lay ñaanal Yàlla na fi yàgg te wér.
Sëriñ Kaolack bi ñu mag ñëpp ñëw nañ.
Ñi mënta ñëw yónnee nañ seeni taalibe.
Ñi mënta ñëw yónnee nañ seen taalibe.
Waaw, ñi amuti taalibe nag waxuñu leen.
Kuy guuxee lex nag ci bis bii di jaay nag kilifa diine nga yaay fii kilifa diine yaa ngi ci biir.
Yow bàyyi nga ab taalibe sa kër, sa soxna sa taalibe la.
Kilifa diine yaa ngi fii ci biir.
Waaw.
Ñu mag ñi ñëw nañ, ñi mënta ñëw yónnee nañ.
Wax nañ waxi kilifa it nag.
Waaw, wax na nag waxi kilifaat nag.
Waaw, wallaay.
Ba daal Yàlla jàmm yàgg rek.
Wallaay, danañ dellusiwaat Kaolack it. Loolu ñu ngi leen ko waxaat.
Sëriñ recruté na ministre ya. Sëriñ jël na ministre ya.
Ah, ñi doon jaay, ñi doon wax naan ñun dañuy taxawaal, dañuy wëndeelu.
Yaay Sëriñ nangu na influenceur ya ak ministre ya.
Ma buuba day wëndeelu. Ah, wallaay wallaay, dajale na ñëpp. Yow sëriñ wéer rek.
Te du kat yi de.
Ko mu wéer rek.
Am ngeen liggéey de.
Ci caaxaan doo gën a rek gis.
Sëriñ ay influenceur la waa Kaolack ngeen mer. Ministre yi ñëw nañ. Ba saas.
Ne gëm rek ne usine bi dinañ ko suqali. Et non seulement li ma ci gën a neex mooy que ne bi ma fi ñëwee, bi ñu fi duggee ba ñuy génn, gisuñu fi benn étranger. Expertise sénégalais, des anciens de Sotiba, Icotaf, Sodefitex, ñoom ñoo ñëw fii ànd ak
Ñëw sang bu baax bàyyi nii ku koy jàkk xam du jar sax ñu koy présenté kenn. Yàlla na fanam gudd te mu wér, barke Seydina Mohamed Niass. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Sëñ Assane Mbacké nga nee ñëw na, jóge Touba ànd ak délégation ñëw ànd ak Daawur xaritu Mabouba, sa xarit, sa ministre mi ngi ci biir. Kon fii kenn desut. Lii mooy Sénégal. Dañoo woote pour liggéey fu ñu war a jël 2000 personnes. Ah, foofu bu ñu koy ubbi, Sénégal yëpp war nañoo mën a génn fekkee si ko. Kon Sénégalais yaa ngi nii, kilifa yaa ngi nii toog, kenn manqué wut. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Sëñ Assane Mbacké, kontaan nañ, kontaan nañ Mbacké Balla, jërëjëf. Jàmbaar yaa ngi nii, Jóob Jawbe maraa yi jub rek. Waaw góor, ñu ngi fii ci immigration bi fii ci Kaolack Ndangaan. Sëriñ woote na, ñëpp ñu si nañ. Mu Jóob Jawbe ngi noonu de organiser. Sëñ Assane Mbacké ñëw na, xalifa yi, kilifa yi, ñaseen yi, ñëpp teew nañ. Kon mi ngi nii, neex ceeb, neex ceeb a ngi nii, neex coton bi mi ngi nii. Gis ngeen ko yéen ñi ne machine yi tàkkun, gis ngeen ko. Bàyyi leen fen ak soxor. Yàlla yaana wërsëg yëmut, nangu leen li Yàlla dogal. Ñun lii moo ñu indi fii, wan sénégalais yi li xew, liggéey bu sell bi sëriñ di def ànd koog ministre yi. Gis ngeen ko, mi ngi nii. Waaw góor jàmbaar, sama waa ji, jaajëf. Dóor waar rek. Yéen ñi ne machine yi tàkku daal, mi ngi nii de. Machine bu tàkku dina def nii, affaire ay amu fi de. Yàlla Yàlla dimbali leen. Gis nga ko nii, xoolal. Ministre ngi ñëw de. Yéen daal ñii ñëw nañ de. Sëriñ wootee ñii ñëw nañ. Monsieur le ministre ñëw na ak délégation am de, barke Seydina Mohamed. Yéen ñi doon wax daal moom di ngeen noppi. Di sëriñ woote daal, ay ministre ñëw nañ, ay influenceurs yi Pastef ñëw nañ. Suñu naw léegi nii. Jërë ngeen jëf. Mabouba ñëw na, Serigne Gueye Diop Ndiaye mi ngi nii, Serigne Gueye Diop Ndiaye.
Sëriñ a ngoogu.
Mi ngi noonu.
Mi ngi noonu.
Gis nga délégation baa ngi nii. Tey lay xumb de, barke Serigne Saliou Mbacke.
Mi ngi noonu.
Bu wootee ñëpp ay ñibbisi, ñëpp ay wuys, ñëpp ay ñëw.
Voilà.
Patriote. Usine bi ñu inauguré tey ci la ministre bi ñëw.
Inauguration usine bi fii ci
2000 personnes lay employé, incha Allah. Sénégal gépp a war a ñëw fii. Di saluer acte bu noble bi Serigne def ba tax na ministre yi ñëw. Ministre baa ngi nii.
Voilà, mi ngi noonu. Monsieur le ministre wàcc na. Monsieur le ministre wàcc na. Monsieur le ministre est là.
Ñëpp ñëw na. Réew mi ñëpp ñëw na. Ñëpp ñëw. Si yaa xam naan leen doomi doucement. Liggéey lañu woote. Ñëw leen, ñëw leen.